Fama Thioune, gannaaw publication bi nga xamante ni def na ko, daal di koy jëmale ci li nga xamante ne moom moo di amour. Moom Fama Thioune nekk ab artiste sénégalais bien connu, ràññeeku loole ci réewum Sénégal, nekk ci yenn série sénégalais, waaye yàgg nekk ci télévision bi di bégal ñu baree bare. Moom Fama Thioune, ginnaaw mariage bi nga xamante ne am na ko ak Edu Ndaw, ñu ràññee ko lool, nit ñu baree bari di gis joie bi nga xamante ne am na ci boobule couple, ñu baree bari bëgg couple boobu te yi tamit di leen topp. Fama Thioune def ab publication foofee ca Facebook, posté li nga xamante ne moom moo di amour, wax ay kàddu yoo xamante ni nit daf koy dund ak ki mu bëgg. Loolee nga xamante ni def na ko, am na lenn lu mu yëngal ci société bi. Ñenn ñi nee nañ Fama Thioune dafa nekk di dund ay difficulté, ñenn ñi dafay wax li nga xamante ni moom moo di amour ak valeur. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci commentaire yi aussi seen xel dalu ci boobule couple bi dox ci diggante Edi Ndaw ak ki nga xamante ni moo di Fama Thioune. Ñu ngi xalaat ni ñoom ñaar dañoo nekk ci ay difficulté, moo waral boobule post. Post ba nag, Fama Thioune mu nga cay révélé li nga xamante ne moom moo di mbëggeel ak comportement d'amour. Loolu nekk li nga xam ne Fama Thioune posté na ko, ñu baree bari di reprendre boobule post, boole ko ak ay wax. Ana lan moo wunnu boobule post? Nekk li nga xam ne moom la internet yu baree bari di laaj.